Vidéo bi nag pour nitu diine yi la, ustaas yeeg jàngalekat yi, maanaam ñoom xam-xam si diine. Dafa am ay question yu ma doon laaj sama bopp ba ma nekkee xale, mais ba léegi awma solution réelle bi quoi. Maanaam convaincre ma à 100%. Mooy dama seetlu bu ñuy jàpp dañuy raxas suñu loxo, raxas suñu gémmiñ, suñu bakkan, suñu kanam, suñu karaw, raxas suñuy tànk, suñuy loxo ba si coude yi et tout. Mais boo ngelawalee perte nga sa jàpp, te pourtant duñu raxas suñu ginnaaw. Question boobu noonu, lan moo tax ngelaw di toj jàpp? Loolu première question bi. Wala nga jàpp ba pare nga laal sa awra mu toj sa jàpp. Dama jàpp ni awra sobe la. Bu fekkee sobe boobu noonu moo ngi si ñun, donc ñun dañuy julleeg sobe wala julleewuñu ak sobe. Nga gis ko am jabar mu sekk ak jabaram, dafa war a sangu set, sinon bu jullee amul julli. Yaakaar naa ni maniw bu génn bi moo tax maniw boobu noonu sobe la. Bu fekkee sobe, est-ce que ñun ci sobe lañ juddoo? Man yooyu ay question la yi nga xamante ni daf ma doon tracasser ba ma nekkee tout tànk, te ba léegi awma solution, maanaam réponse exacte yi nga xamante ni day firnde ni lii moo tax wala lii moo tax. Waaw, question yooyu noonu daal laa amoon pour le moment yu ma fàttaliku. Képp ku si am xam-xam rek na ma ko bindal si bindukaay bi, wala boo xamee ku si am xam-xam nga tage ko mu ñëw tontu si lii. Yàlla jëf beneen vidéo.
Su demee ba yaramam tàng, maanaam kuy foo ak soxnaam ba yaramam tàng, avant muy éjaculer am na benn ndox buy jiitu ci moom buy génn. Ndox moomu saa yu génne ci moom, ndox moomu sobe la te day yàq njàpp, te ndox moom fu mu takk ci yére, yére boobu da ko war a changer balaa muy julli. Comme ñu bàyyi xel, góor ñeent ndox mooy génn ci góor, ñeent. Ñett yi ñoo bokk benn àtte, benn bi daa am àttey boppam. Luy génn ci góor ñeent la: masiyu bi mu tudd, ak wadiyu, ak bawl muy saw, ak maniyu muy maniyu. Wadiyu ndox la boo xam ni surtout tàngoor bu demee ba tàng, dëkk yi nga xam day tàng, day gis waaju buy saw, ci njeexantalu saw bi am na benn liquide buy génn ci moom. Bu dee góor la, léeg-léeg day faral di gis ni bopp awra bi day ratax. Liquide boobu noonu mooy wadiyu. Boobu tamit fu mu takk ci tubéy, tubéy boobu du dagan nga jullee ko, du dagan nga jullee ko. Loolu moom mooy wadiyu. Te fu mu génnee nit ki daa war a jàppiwaat, day raxas awram jàppi. Bawlu xam nañ ko mooy saw. Saw fu mu génnee ci nit day raxas payam mu dem jàppiwaat, te saw fu mu takk ci yére, ci tubéy, tubéy boobu dagan nga jullee ko, sobe la. Bu mujj bi, beneen bi mooy madiyu. Madiyu ñetteel bi mooy madiyu, mooy bii bi nga xam ne nit ki buy foo ak soxnaam, avant muy am ak moom rapport, le fait que muy foo ak moom rek am na benn ndox buy génn ci awraam. Ndox boobu tamit madiyu boobu tamit bu fekkee jotul am rapport ak soxnaam, ndox boobu rek moo génn, mu bëgg a julli, ndox moom fu mu génnee day yàq, day jàppiwaat, te fu mu takk ci tubéy, tubéy boobu du ko jullee. Beneen nag mooy maniyu. Maniyu mooy bu demee ba am rapport ak soxnaam, demee ba éjaculer, ndox boobu di génn, mooy ndox bi nga xam ne doom ci lay sosoo, doomu aadama. Boobu fu mu génnee, jëmmi ndox mi lu gën a wër jëmmi ndox mi du sobe, jëmmi ndox moomu fu mu takk ci yére du sobe, waaye pour mu julli day sangu ji, pour mu julli day sangu set. Xaw ba xam leer na wala ma reprendre ko. Maanaam ñeenti ndox yi, ñett yi ñoo bokk benn àtte: saw ak wadiyu ak madiyu. Saw, wadiyu, madiyu. Ñett yi fu mu génnee ci góor benn àtte la am, day raxas awraam dem jàppi. Fu mu takk ci tubéy, tubéy boobu da koy changer, du dagan mu jullee ko. Mani yu nag àtte boppam la am. Mani yu fu mu génnee, ndox mi fa mu takk ci tubéy, tubéy boobu du sobe, dagan nga jullee ko ndax mani yu du sobe, waaye day waral sangu set.
Ban dalil moo ne mani yu du sobe? Moom mooy xadisu Aïcha. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mani yu dafa takkoon ci yërëm. Xadis bu wër, xadis bi yaakaar naa mu ngi ci Muslim, Abu Daawud ak yeneen. Mu joxoñ ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente sallallahu alayhi wa sallam xool ko, daal di xoos weex-weex bi, xoos ko nii, xoos ko dem julli ji. Yaa Aïcha noonu la ko waxee. Ci beneen riwaaya yaa Aïcha mu ne maa ko doon xoos ak sama weex, maa ko doon xoos ak sama weex, weex-weex bi la xoos mu dem julli ji. Comme bu nekkoon sobe la, yére boobu da koy simi, da koy fóot. Xoos-xoos nekkul mooy dindi saw. Kenn du ne xoos-xoos nekkul mooy dindi sobe. Kenn du ne exemple saw fu mu takkee seeru boo ko xoosee rek da ngay dem. Déedéet, da nga koy raxas. Comme bu fekkoon sobe la, yoon saa day fóot yére bi wala mu simi yére bi, mais le fait que mu xoos ko rek dem, parce que muy des foofu ci biir weex-weex bi la xoos, mais ma nii bi mu ngi ci yére bi ba léegi dañul, mu daal di dem julli ji. Kon loolu day wane ni mani yu du lu gën a wër ci waxu borom mooy mani yu du sobe. Maaliki yi nag ñoo naan mani yu sobe la. Fu ñu ko sukkandiku, xadis bi xadis daif la, xadis bi warul, xadis bu daif la ñu sukkandiku. Mooy dañ na képp koo xam ne dikkal na ko mani yu wala madi yu wala mu dolli ci mani yu dafa war a jàppiwaat. Te loolu wérul. Riwaaya bu ñëw ci madi yu bi, riwaaya boobu nekkul riwaaya bu wër. Comme lu gën a wër mooy mani yu yàqul fu mu takk yére boobu du sobe, mani yu ci boppam jëmm bi du sobe fu mu takk ci yaram, waaye nag day dem day sangu. Loolu moo lay won islam du xel, islam du xel, islam ay texte la. Islam bu doon xel di nga ne waa mani yu moom naka lay génnee si di ñu ne ndox mi du sobe ba pare daa war a sangu, te yeneen ñett ya doo sangu, da ngay raxas rek, da ngay raxas sa pëy nga dem jàppi, te fu mu takk da nga koy simi. Wala islam ay texte la. Islam boo ko utilisé ci xel rek da ngay juum. Léegi dina am ku laaj nag lan moo tax mani yu ñu ne du sobe, jëmmi ndox mi, jëmmi ndox mi liquide bi du sobe, ba pare nit ki dafa war a sangu. Ibnul Qayyim indi na ci ñaari tontu. Ne bu njëkk ne nit ki góor su mani yu génnee ci moom am na benn kattan buy wàññeeku ci moom. Kattan boobu lenn moo ko mën a delloo si, mooy sangu bu muy sangu set moo koy delloo si. Ñaari bi ñu ne góor su mani yu génnee ci moom am na yàccaaral boobu muy yàccaaral, yaram bi day dee benn peeru dee boo xam ne sangu bi rek moo koy mën a, mooy mën a indiwaat cawarte bi nga xam ne moom moo jugoon ci yaram bi. Ay naam. Lii nag sëñ Muntaxa mënu leen ko wax, Mbay Si mënu leen ko wax. Lii ñi nga xam ne ñoo jàngoon alxuraan sunna ñoo leen ko mën a wax. Moo tax lu ñu wax rek ngeen weddi.